Sénégal.
RFM Matin, sunu gan Maodo Malick Mbaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di la gërëm ci teewaay bi, ndax xam nga jamono laajoon ñuy jël nit ñi ci téléphone. Nga taamoo ñëw. Mouhamed Alioune Ba la ñu àndal ci waxtaan wi. Yaa jiite bërëbu nguur gi ñuy wax ANAMO, Agence nationale de la maison de l'outil. Ci wàllu politique, nga jiite Mouvement citoyen Gëm sa bopp, bokk ci ñu jàppale Macky Sall. Nu ngeen di dundee seen jaaxleeg fan yeeg coowal ceeb bi ngeen jënd di ko séddale askan wi?
Waaw, d'abord Babacar, sant Yàlla bu baax en tant que Sénégalais, sant Yàlla bu baax aussi ci mbir mi ginnaaw bi ñu masawoo mbas mi ñi mu dal bi mu fi dugg see. Ñuy beral nuyoo suñu kilifa diine yi ci seen ñaan ak seen taxawaay, askanu Sénégal yëpp di leen sant, di leen gërëm ci ni nga xamante ni noonu leen ko dundee ci dal. Ñuy delloo njukkal nag, ndax ay la yéwén boroom a ko moom, muy le président de la République.
Lu ngeen dundee coow li laa laajte de.
Waaw.
Coow li nga xam ni moo.
Noonu rek lañ koy dundee.
Te Mansour Faye war cee def conférence de presse ca kanam.
Ci loolu yëpp ci dund gi la, ci laay ñëw nii. Ñu koy dund nag ci dal, di rafetlu mesures yi nga xamante ni jël nañ ko, di rafetlu également taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko. Te gëm ni nag man dama bëggoon rek ñu ne ma coow li lan la, ñu répondre ci coow li. Xam nga Olof day wax nekk ci biir coow li, xam li ci coow li da ko gën, parce que moo tax ngay mën a tontu li ci coow li. Man li Olof di wax ni gisuñu vraiment lu nga xamante ni am na fi lu war a mën a indi coow, parce que Babacar, booy seet, dañ njëkk ni 6 milliards la ñu def ci transport bi.
Mais monsieur Mbaye, xamoo coow li coow lu mu?
Waaw, mais xam nga da nga maa woo laaj ma bu dee ci ceeb bi la coow li ci nekk wala wax ji ci nekk.
Waaw.
Man dama jàpp ni waxi mbedd la. Waxi mbedd la mooy wax la ji nga xamante ni boo koy wax ba teg ko fenn di nga gis ni jarul coow. Lan moo xew? Dañoo ñëw, coronavirus dugg si Sénégal, nekk nattu bu mag. Ñun ñëpp ñu doon xaar ay mesures yu am solo. Président de la République jël ko. Bi mu ci jël benn bi nga xamante ni moom la ci jël, muy mu ñëw.
Coow li foog ñu wax ci.
Waaw, mais ma kon Babacar, laaj ma ci coow li, laaj ma lan la.
Dama ni ceeb bi ñu ne am na waa ju ko jaay nguur gi 18 milliards.
Très bien.
18 milliards Waaw, te fii xam nga nun noo leen gën a miin Ndakaaru, amul benn hangar wala bërëb boo xam ni mënees na faa denc ceeb buy jar 18 milliards déjà, ak nga jël kenn nit jox ñaari société am marché jëndub ceeb.
laaj la. Très bien.
Bala ñoo dugg ci transport bi.
Très bien.
Jaaxle googu ak laaj yooyu nit ñi di laaj, tontu ñu ci ba xam.
Très bien, loolu nag moo tax ma ne la gisuma ci njaaxle. Lii nga laaj nag, laaj la tal baat ak tontu la. Babacar, lu xew? Dañoo ñëw nekk ci état d'urgence. Bi ñu nekkee ci état d'urgence, président de la République jël benn décret bi nga xamante ni mooy décret 2020 781 du 18 mars 2020, ni pour ñu baral, ku ne xam na procédure marché ni muy demee, pour ñu baral nañu jël lépp li nga xamante ni dafa laal Covid 19, ñu dindi ko ci code des marchés publics.
Mais est-ce que loolu mun na justifier loolu?
Waaw, Maa ngi ñëw rek.
lu am noonu? État d'urgence boobu.
Non, maa ngi ñëw rek. Non, dama ni xam nga constitution moo ñu tënk ñun ñëpp. Constitution du li nga xamante ni da ngay teg bu la arrangé, teggi bu la arrangé wul. Donc loolooy wax bi.
Ma ne loi d'habilitation ak état d'urgence tekkiwul.
Waxuma loi d'habilitation de.
Ndax waa ji ñu jaay ceeb bi, tontoom ba ñu sullee wax ji fii ci RFM, ba mu gontoo tontu dani waaw, moom amoon na ceeb bi mu denc. Ma ni la amul benn bërëb ci Ndakaaru bu nu nemmee ko ni mënees na faa denc ceeb buy jar 18 milliards. Loolu amul.
Waaw, mais Babacar, xam nga aussi boo ma laajee dagg ma, laajaat ma, dagg ma, du ñu mën a avancer. Te yow da nga war a laaj.
Man ma tontu directement rek itam.
Déedéet, tontu bu dee day gàtt te du leer, mu gudd te leer a ko gën. Dama ni li fi xew mooy dañoo ñëw lancer, le ministre bi nga xamante ni moom moo ko yor ak ministère bi ko yor, muy le ministre Mansour Faye ak son équipe, ñu mënoon a toog fi ñu toog, woo ku leen neex, commandé commande directe mënoon nañ ko def. Ñu def li nga xamante ni moom la appel à commande directe en procédure d'urgence. Bi mu amee, ñu ne képp ku nga xamante ni am nga ceeb te mën ko jaay, na nga ñëw. Le ñetti rek lañ laaj: nga indi facture proforma bu baax, nga indi, nga def déclaration sur l'honneur, maanaam nga waat ni sa aqulaay taala am nga minimum bi nga xamante ni buñ ko laajee mën nga ko indi.
Ak nga indi échantillon, maanaam li ngay jaay ci produit yooyu yëpp nga indi ko. Mu am 62, maanaam 62 entreprise ñoo ñëw compétir. Ñeent lañ ci génne. Ci ñeent yooyu mu am ci kenn ki nga xamante ni ni mu amee sénégalais bi nga xamante ni xëy na Mali la lay jóge ñëw fii nekk sénégalais, moom mu nekk libano sénégalais. Te ma wax ni ba tey, parce que loi rek la ñuy wax, appel, maanaam marché boo koy wut, kenn terewu la nga dugal sa ñaar wala ñett wala 10 entreprise, parce que entreprise personne morale la. Donc kooku bu fekkente ni ñëw na ko gagné, te Babacar, ma wax la leen.
Mais ci loolu, avant ñuy dem.
Non, dafa am lu Babacar wax, il faut ñu leeral ko. Babacar, loo xam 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 Dakar, munoo xam Dakar ba jeex ba xam ni yow wóor na la ni amul fenn fi nga xamante ni
Lu may firndeel la amul hangar mbaa bërëb bu ñu mën a denc ceeb stocké. Waa ji dañu moon damaa amoon stock, amul fii fu ñu mën a stocké ceeb buy jar 18 milliards.
Dama lay wax, Babacar, xam nga waa ji na xorondom diwoo ña topp na xorondom topp ña diwoo suukar. Man xaw ma ko, xàmmeewu ma ko. Li ma xam mooy yow mii boo nee seen Dakar gi yëpp xam nga ko.
Boo ko xamul tamit, ñu ko jiite xam nañ ko, ndax xaritu njabootu ñi jiite la.
Waaw, mais dama lay wax ni la mbir mi nekkul foofu. Man dama jàpp di bu ñu bëggee ñëw fii bëgg a leeral, bu ñuy leeral dañu war a dégloonte te bañ ko teg ci ay déggandeem, parce que li ngay wax nii.
Ne du dëggandeem.
Ay dëggandeem la.
Faaw nga jox ñu suwek ci buñ la waxee nga jàpp ni ci fu wér lañ ko teg.
Waa, mais li tax nga war a jàpp ni fi ko wër, yow ma war la jàppal ni fi ko fu wéer nga ko, fu wóor nga ko teg, noonu nga war a jàppe kooku ko wax. Xam nga kooku ci lan lañ koy jugé? Yaa ngi koy jugé parce que jënd ak njaay leen la rek. Ñaata laay jënd? Li may jënd ci yow ñaata lay jar? Li nga ma koy jaayee ñaata la? Ndax man d'accord nañ ci prix boobu. Bi ñu ñëwee ci li nga xamante ni, parce que lii jóg na fan yii yëpp, waxuma ci parce que man du ma wax lu ma xamul.
Mais Malick Mbaye, est-ce que lu bizarrul?
May ma
Ci question, est-ce que luy bizarrul ci temps boo xamante ni boo xoolee ñi importé ceeb, daanaka kenn gagné marché bi, koo xamante ni daanaka xamuñu ko ci fii, moom moo ko gagné? Est-ce que quelque part mënuñu ci jàpp ni xëy na, comme ni ñu ko waxee ci presse bi, ay nit ñoo xamante ñu ngi ci nguur gi, ñoom ñoo ko ngëmb?
Alimou, dama bëgg ñu d'accord ci lenn. Gis nga, xel boo ko bàyyee mu taxani lu ko neex lay indi. Mais dama ni la li nga xamante ni moom moo am ba des, ñëw nañu lancer appel d'offre. Bi ñu lancer appel d'offre, ñu ne ku am ceeb ñëw la. Gis nga, mbiru ceeb dañuy jàngale nan lañ koy bayee, mën nañoo jànge nan, mais ceeb ñaar yaakaar naa ni nan lañ koy lekk, dañ lañ koy jaayee. Ku parce que jaay leen rek la. Jaay moom, bu fekkente ni man Yordan yow ngay jënd, ma fekkente ni yow ñëw nga ci man indi li nga xamante ni njëg li mate na ko, ma jaay ak jënd la aajowul, parce que li ñu laajte newuñu fi kan moo gën a yàgg am ceeb. Bu fekkente ni ñi gën a yàgg ci ceeb bi, moment bi fekk na amuñu ceeb, dans l'urgence ñuy jënd ceeb, du ñu ñëw ni leen yéen ñi comme yéen.
Segam ñooñu Segam ñooñu ca yàgg ñoo amul ceeb, waxuma laat waa ju ne ba xër ñett génn ne maa ngi ceeb.
Babacar.
Stocké naa ko.
Babacar, juum nga. Xanaa par exemple di nga gis ku ni la man journaliste la wala avocat la, am leneen activité bu muy def bi nga xamante ni mi ngi ciy bëgg a daan dooleem ngir suturlu ci. Donc dama bëgg man fi ñu toll nii, lépp lu nga xamante ni ñi ngi koy wax ci mbir mi mu nekk baat ak tontu bu wér, mais mënuñu ko teg rek ci parce que te ma wax leen, Babacar, marché bi ñuy wax nii, ki ko gagné sax ci Sénégal la nekk. Mais est-ce que xam ngeen ni UEMOA ni ñu ko tegee, parce que bis boo nee marché appel d'offre national, national boobu du nationalu Sénégal, national boobu communautaire la. Tey ku dëkk Togo wala ku dëkk Bénin wala ku dëkk Côte d'Ivoire
Loolu amuñ ci loolu. Loolu moom foog naa ne sénégalais amuñ ci problème.
Dama ni Munoon na ci munoon na ko Léegi nag xam nga sénégalais yi lan lañ koy fi ñu toll nii, xam nga lan mooy lan la ñuy wax, Babacar, bu ñu àndee ci tey rek, li ñuy ñaan, li ñuy wax mooy li mu jënd, li ñu jënd ci moom, li ñu ko jëndee mu livrer lu toll noonu, prix bi ñu ko jëndee ñu mu jël prix bu toll noonu, lañ ko wax ni moom la mu wax ni moom la koy jaay, mu jaay ko ko.
Li yitteel sénégalais yi mooy yëf yi jaar ci yoon.
Mais bi ñu waxee 62 personnes yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw concourir, am na ci ñi nga xamante ni état daf ni woon marché tonu ceeb au moins mënoo ko am ci 280 000. État ni du ma jënde 275 000. Ñeent ñoo ci nangu woon a jaay ci 275 000. Ñeneen ñëpp Li ñu doon proposé nañu plus de 300 francs le kilo, ñeneen ñi parce que.
Xamees na itam ne léeg-léeg li ñuy facturer ne moom la ñu jaay mbaa moom la ñu jënd dana wute lool ak la ñu jëlee ca port ba ba koy séddale.
Babacar, foofu nag laa leen di wax, gis nga dispositif bi, xam nga Macky Sall dafa nekk, parce que cëgal gu yëpp ci moom la jëm, dafa nekk nitu farata, dafa nekk ki nga xamante ni lu muy def, ñun ci liñ ko gisee, observé ko, mooy mu koy def, vérifier ko ba mu leer. Loolu waxuñu ko parce que dañu ànd ak moom, mais dañ ko dund ak moom. Te dama la wax ni la lépp lu nga xamante ni mbiru chargé la ak mbiru compter ak mbiru déchargé, armée ak gendarmerie ñoom ñoo ko chargé wu ci opération bi. Gis nga lu mel nii parce que.
Armée ak gendarmerie du ay organe de vérification. Xam nga itam non.
Non, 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 Babacar, Babacar.
Nanu bàyyi kii bi, pëndal bi itam.
Babacar.
Ma ne léegi gannaaw waxtu wi xam nga dafa bar.
Babacar.
Dañuy jàll ci leneen, mooy li nga xam ni mooy njëndum ceeb boobu ci moom, jënd dund gi. Gis nañ ni yeneen réew yi, bu ñu bëggee dimbale seen askan, dañuy jël xaalis bi yónnee ko directement ñi nga xam ne ñoo ko yellool. Li gënoon a yomb ci xam-xam yi bëri lu mu wane mooy li ñuy jël nit ñi lañ ko jëndee dund, ñun leen ko xaalis, parce que nit ñi saa yu ñu xëyee ñi ngi ut dépense di xam ni ñu koy gérer. Jigéen ñi, ku leen jox xaalis, xam nañ ñu koy dépensé. Lu tax jëluñu xaalis bi jox ko directement askan wi, di jënd ceeb ak i diw ak i vermicelle, bëgg cee laxas jaan képp nag, waaw?
Xam nga Babacar, li nga wax noonu, bu ñu ko defoon.
Li ñu fay ci transport da 2 milliards xajoon na ci askan wi.
Waaw, mais ma wax la, gis nga gouvernance, maanaam nit boo ko nee doxalal. Man Babacar, tey bu ñu la nee def leen le rédacteur en chef wala directeur de la rajo, sa doxalin munuma ñëw ni la munuma la, mën naa la wax ni la xalaat bii laa am, mais yow ci sa doxalin am na li nga xamante ni mooy dal sa xel, parce que boo defoon loolu tamit mu def lee. Mais li ma mën a wax minam laay ji te mu leer mooy dine mbiru jaayum ceeb bii ak njëndum ceeb bi, dara lëndëmu ci, dara laxasu.
Te même ci transport bi
Parce que non, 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 dina ñëw ci transport. Non, dina ñëw ci transport.
Mais nag monsieur Mbaye, dañu xaw a jaaxle tuuti. Yow liggéeyoo foofa, fekkee fu ñuy signé, gisoo këyit, est-ce que loolu war nga ko mën défendre tam?
Xam nga lu tax? Parce que Babacar, man dama ba may dugg ci politique, dafa am ku ma waxoon leen, benn borom xam-xam ni man l'acte fondateur de la légitimité de tout homme politique, c'est l'élection. Man ba may wax pour lan? Parce que nit day ñëw wax, ñu ne ko li ngay wax laaj ñu la ko, dëgg la, mais laaj ñu la ko. Nga ñëwaat wax, ñu li ngay wax dëgg dëgg la, mais du yaa ko war a wax. Nga ñëwaat wax, ñu ni dëgg la, mais du yow mi yaa ko war a wax. Man li tax ma war a xam, war a wax, mooy dama ànd ak président de la République, bokk ci moom. Loolu rek doyul, ma nekk un élu, jiite l'Association nationale des élus départementaux. Lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci askan wi, wax naa la coow li bi mu njëkkee jël, waxuma ci, damaa dema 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 dem ba xam ni coow li gisuñu ci lu war a mën a nekk coow.
Loo wax itam ci Diop Sy nekk député ba pare ñu koy jox yenn marché yi, surtout ci wàllu transport bi?
Loolu, premier tontu bi ñu ciy jot mooy di ne que nit mën na moom entreprise, moom entreprise bi, ñu ne moom moo ko moom, mais traçabilité tur yi nga xamante ni moo nekk ci entreprise bi bañ a nekk turam. Donc man bi ma laajee, ce qu'on m'a dit mooy kooku ñu tudd moo ko moom, mais Non, moo ko moom, moom entreprise bi.
Prête-nom la.
Mais yow mën nga moom entreprise ba pare, xëj na ñu jàpp ñëpp xam ni yow yaa ko moom, mais entreprise bi bañ a nekk sa tur, te entreprise personne morale la. Donc dama jàpp ni tey ñun li nga xamante ni moo ñu gën a intéressé, te bu ñu moytuwul coowal ceeb bii nga xamante ni pratiquement dañ ko entretenir.
Mais transport boobu itam, bu weesoo sax kii député la ak warul ko jël ak, mais dafa caaxaan gi fi mu gën a nekk mooy nguur xam na pexe yu mën a sàkk ci lu ko dul dikkee dara ci wàllu transport. Nguur am na ay bànqaas, ay DMTA, waa sécurité alimentaire yi nga xam ne yàgg nañoo yóbbu ndimbal, ay ceeb ak yooyu ci dëkk bi. Dëkk bi gën a sori xam nañ fa mu nekk. Nguur gi am nay wota, l'armée bi am nay woto, waaye lu tax ñu ubbi marché transport ba ciy def 2 milliards?
Babacar, xam nga mbiru transport bi, état bi li mu soxla woon lépp ci camion, 600 camions la, maanaam 600 camion la soxla woon. Transporteurs yi, ñu leen di gërëm di leen sant, li ñu indi pour mën ko jàppale lépp, boo ko boolee bu matee 100 camion ci la yam. Ñu jël yu gendarmerie yi teg ci. Léegi lan la ñu bëggoon? Ñu toog jënd dund bi war ko jox nit ñi, te ñu jàpp ni 3600 rotation lañ doon war a def pour mën ko yóbbu.
Camion bu nekk, bu dee dañoo yem juste rek ci camion yi nga xamante ni armée joxe na ko ak yi nga xamante ni dimbalee nañu ko, pratiquement ça va prendre 224 jours pour ñu distribuer ndimbal li. Xam nga, man dama jàpp ni mbir mi dañ ci war a dalal suñu xel, parce que ku ci nekk tamit sàcc bu dul raw la. Bu fekkente ni jàpp nga ni nit mi ngi ci tamit, mun laa rëcc. Li nga xamante ni moo ñu mën a rëcc, singili ñu, jaaxal ñu, jommal ñu, te bu laajoon tey coronavirus bu doon nit, Covid 19, ni ñu fay leen ñu 2000 mille, fay leen ma 2000 milliards ma toxu, danañ ko fay mu toxu. Li ñu amul droit, man li nga xamante ni ñun Sénégalais yi amuñu ci droit, c'est de venir poser un débat bi nga xamante ni dina tax la sensibilisation sur le volet communautaire bi nga xamante ni war nañ ko mën a def, mu mën a
Justement, problème boobu nu ñu yëkkatee coow bii nii, coow affaire xaalis ak transport ak yeneen yi nu mel ci wàllu en tout cas ceeb, est-ce que loolu taxul tey jii daanaka ñu fàtte farata ji ñu war a def ci wàllu xeex bi? Est-ce que indiwu leen coow boobu?
Mais Alimou, moom laa la wax, dama la wax sànq ni la man coow li dama gis lu ko waral. Da nga ni da ngay jaay, ku am ceeb indil ma. Xam nga, am ceeb ak xam ceeb du benn. Bu fekkente ni man damay jaay ceeb, man xam naa ceeb ba mokkal ko, ëhlu ceeb laa, li ci ceeb yëpp maa ko xam.
Mais sëñ bi Mbaye, Mais loolu xam nga laaj lañ la ko ba noppi.
Te nga ñëw, te nga ñëw
Nee na lu tax ñuy jënd ceeb ak diw di ko jënd te mënoon jox nit ñi xaalis bi?
Foofu laa
Nit ñi dépenser seen bopp, dem ca commerçant yi ca seen dëkk jënd ko, commerçant yi suqali ko, koom ko mu dëkk yooyu dox.
Mais Babacar, Babacar,
Loolu gënul simple jënd ceeb ba pare di ci def.
Babacar, Dama lay wax leen, est-ce que xam nga tey boo joxewoon xaalis bi, am na ñi nga xamante ni mën nañoo jot xaalis bi, mais est-ce que xam nga ni tey am na dëkk yi nga xamante ni bu yàggee tuuti, bu nawet jotee, dund sax mënatu fa yegg.
Waaw.
Mais bourse familiale yi la, naka lañ koy joxee kon?
Non, dama Non, bourse familiale dañ ko joxe ci cadre bi nga xamante ni Covid 19 amul.
Vraiment.
Mais dama ni la fi nga xamante ni dañ ni la nit waratu la dem, waratu la dikk, waratu la génn, bu fekkente ni war nañ laa mën a dimbali, mën nañ laa indi lépp ba ci sa wet mu jot ko. Xam nga mbir mi lan la? Ku defee ni lii di nga ci def naka sudul noonu, wala di nga ci def leneen, ku mel ni man wër rajo yi di la layal boobu, juum nga, nax nga sa bopp. Parce que le problème qui se pose mooy lii léppay leer tey te lépp la ñuy saytu suba.
Am na ñu ne Mansour Faye dafa war a démissionner, lan nga wax?
Mais démissionner pour lan? Xam nga boo nee ma dem, yow bu ma ñëw nee damay démissionner, lan lañ taxal le ministre? Dama la wax ni la moom mënoon na tëdd ci bureau am, wala Alimu xam naa la wax la sa jabar mu indil ma 10 000 tonnes de riz, defu ko. Dañ ni ko yow def appel jënd.
Xanaa boo dem boo demee bay Boo demee bay jënd ceeb sax, nga jënd ceeb bi nekk sous douane, nga xam ne état bi dina renoncer ci ay taxes am ak impôt, jënd ko ci jënd bu yomb sax, waaye di lancer appel à xawma lan. Lépp ci
Gis nga tey bu ñu ni woon maye nañu ceeb bi, beneen débat jóg. Tey bu ñu jógaatoon wax ni.
Waxtu wi dab nañu. Beneen coow goo xam ne tam ñi ngi koy laam-laamee mooy Mansour Faye ak doole ji ko Macky Sall jox. Laam-laamee sax am na ci ne est-ce que Macky bu noppee wala bu doyalee, ça dépend ci mandat yi, est-ce que du ko buux affaire yi? Loolu itam yéen ci seen biir sax am na ñu koy tàmbalee laam-laamee.
Non, dama lay wax ba Babacar, ñi laam-laamee loolu d'abord ñaar xamuñu président Macky Sall. Gis nga, ñun dañu doon ñëw fii bi ñuy wut élection yi, dafa am lu mu ñu wax. Daf ni élection ku koy gagné di nga ñaq fettas ko ci suuf. Maintenant xalaat ni war na am dauphin, da ngay nax sa bopp. Li ma jàpp daal pour terminer mooy di nekk sur ci niveau boobu, ci wàllu APR, dama ni Mansour Faye mérite politique am kenn mënu ko werante, taxawaayam kenn mënu ko werante.
Mooy yi ñu ko jox aussi.
Non, dama wax ni gis nga Beneen non Alimu, loolu beneen débat la.
Baax na rek. Naa bu woy wi daanoo de.
Je pense que dinañ ci dellu siwaat, mais li am ba des mooy lii lépp leer na, lépp taxaw na ci yoon te Macky Sall xelam Dama ni xelam xalaatul jël kenn di ko donul ak kenn.
Mooy laa lay wax, mooy yi ñu ko jox.
Il faut qu'on soit juste et que nit ñi ñu juger leen ci seen compétence te ban leen juger ci à peu près fan la ñu bokk ak yooyu.
Maodo Malick Mbaye, njiital mouvement Gëm sa bopp, jërëjëf.
Parce que
Yaag Aliou da ngeen yeggali waxtaan.
maa ngi lay sant di la gërëm ci jotaay bi.
Waaw.
Di wax ni nañu àndandoo dal te xam ni problème bi du problème mu ceeb, problème mu coronavirus la, problème mu Covid 19 la.
Waaye nay leer. Jërëjëf, yéen doog jàmm.